أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di masawu itam, di nuyu alxalifatul xaali Seydi Mawla Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di ko jaale seen taalibe bu màgg bi, wali Yàlla bu sell bi, kenn ci xulafaaw Mawlana Cheikh Ibrahima bi di Mawla Cheikh Abdullahi Wilane. Ñu ngi koy jaale mbooleem ummatu islamiya bi, ñu ngi koy jaale itam mbooleem tariqa tijaniya, waaye xaasatan waa fayda tijaani yépp ñu ngi leen koy jaale. Wax rek ne wali bu mag dem na, jant ci jamonoom dem na, boroom xam-xam ku ci tabe woon itam dem na. Cheikh Abdoulaye Willane jëmmi taw la woon, amul taw fii bàyyi fii, xiin la woon bu daj alam bi yépp, fu nekk la doon taw ci xam-xamam, fu nekk la doon tasaare itam xam-xam. Loolu bokk na ci li tax ñu gën koo bëgg, ñu gën koo itam dëgg-dëgg teg foo xamante ne fu kowe la, xam-xam rek la. Te Baay moo waxoon ne al ilmu amri huwa imaamul amali, xam-xam mooy sama dundu te mooy njiitu bépp jëf. Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne, te ci loolu noonu yonent bi waxoon ci lañ amalee yaakaar Cheikh Abdoulaye Willane. Yonentu dafa waxoon ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ki ak nga xamante ne moom nga bëgg, yow ak moom ba fi ngeen jëm. Ñëpp xam nañ Cheikh Abdoulaye Willane ku bëggoon Baay la radiyallahu anhu, mbëggeel goo xam ne kenn du ko weerante, kenn du ko sikki sàkk. Waaye ñëpp xam nañ itam ne Baay ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne kenn du ko werante. Wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaayi. Kon am nañ yaakaar bu baax a baax a baax a baax itam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla atte ko ci yërmandeem. Yonentu dafa waxaatoon ne ida maata ibni aadam inqata amaluhu illa min thalaasin: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Doomu aadama su génnee àddina, léppam dafay arrêté ba mu des ñett yi. Sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya amuñ sikk ne Cheikh Abdoulaye Willane mu ngi ko daan def. Mu ngi daan sarax jaamu Yàlla yi, mu ngi daan sarax miskinu Yàlla yi yoo xamante ne te du bëgg sax kenn di ko xam. Ba noppi itam ay miskinab Yàlla, ay jirim yoo xam ne mu gàddu woon seeni mbir yu bari, ñii ci seeni njàng, ñii ci seeni koddaay, ñii ci seeni lépp, mu gàddu ko. Kon dëgg-dëgg kii jàmbaaru lislaam la, waarisu Muhammad yi la. Te Alquran dafa wax ne waa safara biñ leen laajee maa salakakum fii saqar, yéen waa safara lu leen dugal safara, lu leen dugal safara? Qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nutimul miskin. Waa safara biñ leen laajee lu leen dugal safara, dañu wax ne ñun daawuñ julli te daawuñ lexal miskin. Soo demee da ngay fekk Cheikh Abdoulaye Willane mucc na ci loolu. Jumaa la samp ca dëkkam Medina Baye Kaffrine, daan ko jiiteel boppam itam. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Ba noppi mu ëlbatiku doon lexal miskin yi jaamu Yàlla yi. Wax naa ko, boo ñëwee ci togg këram da nga yaakaar ne xew moo fi nekk. Kon ci loolu la dëkkoon, sanc ay dëkk, def fa ay daara, di fa jàngale alxuraan.
At mu jot ay xufaas ñooy génn ci daara yooyu noonu, ci daara yooyu noonu. Kon kooku liggéeyal na xam-xam, liggéeyal na diine lislaam. Te loolu ñëpp xam nañ ne Cheikh Abdoulaye Willane mu ngi ci woon. Non seulement daan na saraxe di joxe nii, waaye doy na ci rek sàqam baay mi nga xamante ne daan na ko def at mu jot, radiyallahu anhu. Beneen bi itam, aw ilmin yuntafau bihi, xam-xam boo xam ne dañ koy jëriñoo. Loolu kenn werante wut ko ne Cheikh Abdoulaye Willane bàyyi na fi xam-xam, xam-xam ci fànn yépp, du ci fiqul islaami, shariatu islamiya, duut ci xaqiqa nga xam ne loolu point forum la, du ci régler maqaama yeeg xaal yeeg maraati beeg yooyu noonu. Jàngale na, jàng na, jël na xam-xam tasaare na ko ci kaw suuf. Tey suuf mu ngi jooy dem ak Cheikh Abdoulaye Willane ndax tas bim tas xam-xam ci kawam. Zikkar na, bind na, yuuxu na, xaal na fu nekk. Jaww ji yëpp mu ngi fees dell ak bindam ak i xaalam. Te loolu yëpp dara yóbbewul ko lu dut bëgg Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ak fees dell, dënn bu fees dell ak Yàlla. Kon xam-xam boobu dina ko jëriñ. Tey suy layoo ak xam-xam dina yey xam-xam, te xam-xam dina ko décorer. Du bokk ak mukk boroom xam-xam yi nga xam ne bu yomal xiyaamee dañ leen di laxabee safara mukk. Moom day am na xam-xam te joxe na ko. Ñaata boroom xam-xam la Cheikh Abdoulaye Willane formé, kenn xamul ni mu toll. Ñaata ay asatis yu nekk ci àddina bi yu mu formé, kenn xamul ni mu toll. Ñaata yoon mu ngi tafsir alquran, ñaata yoon mu ngi def ay dersu ci shariatu islamiya ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Jàmbaarul islam dëgg dem na, ku liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim, ku liggéeyal Cheikh Tidiane, waaye ku liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy aw waladin saalihin yadu lahu, wala mu bàyyi fi doom ju baax, doom joo xamante ne daf koy ñaanal Yàlla. Loolu itam amuñ ci sikk. Doomu zahir ak doomu baatin bàyyi na ko fi. Doomu zahir, am na ay doomu zahir yoo xam ne jàng nañ alquran, mokkal nañ ko, jàng nañ shariatu islamiya, xam nañ ko, ràññee nañ ko. Dëgg-dëgg itam def na ci ñoom ci seen dënn yi Yàlla. Kon kooku bàyyi na fi doom yu baax, amal nañ ko yaakaar bu baax a baax a baax itam. Leneen li des rek mooy di ko ñaanal Yàlla, di am tiis ci ñàkk biñ ko ñàkk, ndax damm-damm bu rëy la. Ku daan liggéeyal tariqa tijaane bii la, ku daan liggéeyal Cheikh Ibrahima itam fu nekk la ci àddina bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla atte ko ci yërmandeem, waaye Yàlla na Yàlla teg loxoom ci ñi nga xamante ne ñoom la fi bàyyi, ci njabootu zahir bi ak ci njabootu baatin bi. Ñu ngi masaw mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy jaale itam mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi koy jaale itam mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall, dégg nga, radiyallahu anhu. Ñu ngi koy jaale itam suñu sëriñ Mawla Cheikh Mouhamad Dramé ak Mawla Baye Ousmane Dieng ak mboolem muqaddam yi nga xamante ne ñu ngi ci biir pays bi rek, ñu ngi leen koy jaale di leen masawu. Allahumma salli ala sayyidina.